Lu ne nga xëy wor ko. Yéen maanaam loolu ngeen bëgg a def ci bopp nit ñi, maanaam wor du dara. Wor daal dañ ko bëgg a démystifier. Yaa ngi dégg, ñàkkal ko fayda, ñàkkal fayda goo xamante ni si nit sañ na koo def heure bu ko neex, sañ na koo def nitam. Te yow séeréer buy wor, séeréer daanul wor. Yow fi mu toll nii Diomaye Diakhar Faye, ceddo ju njëkk ji nga xam gëmul woon Yàlla sax, fi mu toll ñoo la gën yow. Parce que ceddo ja daanu ñun julli, jaanuñu wóor, gëmuñu woon Yàlla, naanu sàngara lañ daan def, def lu bon, waaye seen kaddu buñ ko mësaan a wax pare nañ ci. Te ceddo daanul wor. Yaa ngi dégg, ku mel ni Lat Joor bu nangoon la ko Sëñ Tuubaa waxoon, kon heure bi du dee. Parce que Sëñ Tuubaa ba mu ne ko toogal ma defal lu gën li nga nekk nii, dañu ko man xas naa ba wax ba noppi, kooku gor la. Nga dégg maanaam ceddo ju njëkk ja ñi daan xeex Sénégal ñëpp, nga xamante ni si ay bañkat la woon, ay jori joor ndee la. Yaa ngi dégg, ñu mel noonu nga xamante ni si seeni kaddu da leen daan gënal sax, maanaam seeni kaddu jaral loolu lu ne. Seeni kaddu képp moo gënoon ci ñoom àdduna ak li ci biiram. Buñ la mësaan wax dañuy dee tey, dañuy dee tey. Te Lat Joor sàmm kaddoom moo ko tax a rey, moo ko tax a dee. Yéen jullit yi toll ni yéen ngeen nekk ay jullit, fu seen ñëw nekk ay nit ñoo xamante ni ceddo ji sax ñoo leen gën. Te ceddo ji daanuñu julli, daanuñu woor, xamuñu sax lu Yàlla, waaye seen kaddu respecté nañ ko, respecté goo xam ne yéen sax ñoo leen gën. Yéen jullit yéen ngeen bëgg a toog tey bëgg a banaliser kaddu ak kaddu ni mu sacré ci doomu adama. Lu toll ni président de la nga wax li nga wax, àdduna bépp di ko gis, nga film ñu filmer la, nga toog tey attana wax li ngay wax. Yéen du ngeen nitu dara. Yéen valeur yi ngeen bëgg a yàq. Li fi maam yi bàyyi woon ci valeur, ci éthique ak déontologie ak morale, yéen moom ngeen bëgg a yàq Sénégal. Ba tax na nit sañ ngaa ànd ak moom mu def la li ma def, nga xëy woon ko ginnaaw gu ñuul kukk. Yéen loolu ngeen bëgg a banaliser. Te ànd kook ay dëmm yoo xamante, ay nooxoor yoo xamante ni si maanaam seen àdduna gépp ci politique lañ ko def. Yow xoolal ñi toogoon keroog démb ci seen ndaje mi, ay paa yu màgget yoo xamante ni si nga xam ni ñii xoolal seen oom yi day bañ, ñii seen ndigg yaa ngi ruux, ñii mu leen seen àdduna jeex na tàkk dëmm. Lekk nekk fu xaalis nekk ngeen dem fa sa waay, ah mel noo xamante ni si yéen mel ni réew mi yéen a ko moom. Yéen di yéen barke Sëñ Bamba démb lu ma naqaree noonu amul. Te ñi mag ñi Basiru toogal ñëpp ay mag lañu. Xoolal Pastef bu Sonko toogee, Pastef doo fa gis borom, maanaam boo fa gisee borom bejjaaw benn ñaar la, ñëpp ay xale lañu. Ñëpp ay xale lañu à part magi Pastef yi. Te magi Pastef yi li ñuy ñëw sax c'est rarement ay ñoom doyen àllkan, ñooñu c'est rare lañ, ñooñu nga ciy gis te mën nga leen a compter. Mais Sonko bu toogee ñi muy jàkkaarloo ñëpp ay xale képp lay jàkkaarloo. Basiru démb ñi mu toogal ay mag képp la, ñëpp dugg nañ 60, 50 ans, 60 ans jëm kaw. Ñooñu ñoo taxaw tey ne duñu bàyyi réew mi. Ñooñu ñoo taxaw ne tey ndaw yi yéen du ngeen jariñu. Léegi yéen ndaw ñi ñun ñu war a seetaan loolu ñun, te ñii seen dund jeex na ba noppi. Ci réew mi dara bay jege président de la République. Farba Ngom ne man Mimi Touré man jël naa jox Mimi Touré mu jël. Farba Ngom wax loolu ñu di ko dégg. Ay politiciens yoo xam seen àdduna gépp ci politique lañ ko def. Lekk ñu naan ñu politique rek la ñuy def. Ñun ñu war leen a topp ñun di leen jox suñu nga leen di sànni ay carte xaw ma wala yu demee noonu. Loolu ku ko def ku ne barki Sëñ Bamba gis nga ñii ñoom Mimi Touré ñi ñoo fi nekk 1960 ba nëgg ni ñoo fi nekk ñoom politiciens yi. Ba pare war leen gëmloo ni 2 ans yi Sonko ñëw ci réew mi seen dund dafa war a neex, te yéen seen dund mës ta neex. Ñoom ñi fi jaar 12 ans, Macky Sall jaar fi 12 ans, Abdoulaye Wade def fi 12 ans, mësuñu neexal yéen seen dund. Sonko ñëw fi 2 ans ñu war leen gëmloo ni Sonko moo war a neexal seen dund, yéen ngeen koy gëm. Lu tax loolu? Mais lu tax loolu? Ñoom ñi fi nekk laa lay wax ne Abdoulaye Wade toog na fi 12 ans, Macky Sall toog fi 12 ans, Abdoulaye Wade sax moo ëppal Macky Sall presque 20 ans xaw ma 30 ans ñu nekk ko ci réew mi, Abdou Diouf 40 ans, seen dund yéen mës ta neex. Tey yéen askan bi seen dund mës ta neex. Léegi ñii war leen gëmloo tey ñoo leen war a gëmloo yéen. Xaar leen tuuti, defal ndànk rek, may tàmbale tànk. Barke Sëñ Tuubaa, maanaam ndogooguma, mais damaa tàmbale tàng. Barke Sëñ Tuubaa, maanaam yéen ñoom ñi fi nekk 12 ans, Abdou Diouf 40 ans, Abdoulaye Wade 12 ans xaw ma mu nekk fi xaw ma 13 ans, Macky Sall ñëw dàbbali 12 ans. Léegi ñoom defuñu neexaluñ seen dund, yéen ñu war leen gëm loolu. Sonko mi fi ñëw 2000, Sonko mi fi ñëw 2024 moo war a neexal seen dund, yéen ngeen koy gëm yéen. Te ñoom ñi fi toog ay ati Yàlla.
Dara ci yéen defu leen gëmloon ni Sonko mi moo war a neexal seen dund, ñun ñu ko di ko gëm pour lan loolu? Mais yéen ñi fooy sa xel la. Mais yéen ñi à la fin ñun dañ ñu yàpp quoi, ñun barki Sëñ Tuubaa dañ ñoo yàpp. Yow ñu jox la suñu réew pendant 12 ans, defoo ci dara. Ni Sonko mi fi ñëw barki démb daal, li leen naqari moom la, seen dund su dëgëree moom la, seen dund su yàqoo moom la. Léegi ñoom dara du leen ci fekk quoi. Ñoom ñu sàcc alal réew mi daw, ñoom dara du leen ci fekk quoi. Ñun dañuy toog di leen seetaan, ñoom ñu xëy sàcc alal réew mi, tabaxee ko ay immeuble, takk ci jongoma ji, jox ci caga ji, sàcc ci, def lu leen neex. Ñun ñu war leen a bàyyi ñoom ñu dem. Tey ji ñu war a taxaw dugg ci télé di diaboliser, te ñoom ñëpp ay sàcc lañu, ay dëmb lañu yoo xamante seen àdduna si lépp lu jariñ réew mi ci loolu la leen di wax. Ñi mësuñu ñoo wax lu jariñ réew mi. Jox ma da nga ciy gis koo xam ni jàngul, amul benn fonction. Yaa ngi dégg, jàngul, amul benn fonction. Léegi yow mécanicien bi toog sa atelier, nga xamante ni sa daan doole nga xam, toog sa biir atelier loolu di liggéey suba ba ngoon jot, loo am yóbbul sa njaboot. Kooku mooy ñëw fekk la sa atelier la, non yow sa dund moom amul xëy, amul gontu. Léegi nga fal ko yow, jox ko ndombal tànk, moom muy fayeeku di lijjanti njabootam, yow nga continuer mel ni nga meloon. Te yow au moins heure boo xëyee am ngay métier, yaa ngi dem sa atelier di daan sa doole. Moom amul métier, amul xëy. Ba jàngi métier jotee jàngul métier, ba taxawaalu jotee ak mburu ci la nekk di ko def ay ati at. Politique daal ba mu xam ne politique pour lijjantiku la, politique am mu taxaw dugg ci pour lijjantiku. Léegi kooku mooy ñëw yow di la laaj sa carte, nga di ko ko jox, mu ni moom moo lay défendre yow, maanaam moom moo lay lijjanti yow. Te yow nga am jom gu toll ni am sa métier, am sa atelier, toog fa di daan sa doole, loo am yóbbul sa njaboot. Benn imbécile, ñu baal ma ci kàddu gi, bu taxawaalu fee tekkiwul dara, amul xëy, amul gontu. Léegi kooku mooy ñëw jóge fële ci àll ba ñëw daal xam ni politique Sénégal wax ba lijjantiku la, mu ñëw leen noo jox ma sa carte, su ko defee boo ma ko joxee man bu ma duggee ci gouvernement bi dinaa la mën a taxawu. Nga jox ko, moom bu duggee liñ ko ciy fay day lijjantiku ba noppi lijjanti njabootam, tabax ay immeuble, takk ay jongamam. Du la sax lijjanti, xamul sax fa nga toog sax du fa jaarati. Menum Sonko képp moo ci def li mu ciy def, jël xaalisam dundam gépp mu def ko ci askan bi. Te Sonko su ko neexoon Macky Sall jox ko ay milliards mu dem tëdd Canada moom njabootam, defu ko. Jël ku mel ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye fal ko tey, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd ak sàcc si daan ñi daan tuumal Sonko lu ne ñu koy def, tey mu ànd ak ñoom tey naan ñee ñoo ko ji teraanga. Man maa la ko wax, doo nitu dara Bassirou, barke Sëñ Tuubaa doo nitu dara. Yow kuy wër traître na la jàpp, doos gor doos ja traître nga. Barke Sëñ Tuubaa am na foo xam ne da ciy toll ñu wax li mu war a demee, yow traître nga. Gone gu ndaw di wor ci yow laa ko gisee. Séeréer du wor, séeréer bu la mësaan wax damay dee tey, barke Sëñ Tuubaa day dee. Mais gone gu ndaw demoo go fenn di wor, ànd ak ñoo xamante mënuñu la dara. Ba pare yow nga jël xale yu ndaw yoo xamante dajale suñu déema suñu Dakar jox la, nga xëy taxaw fee wor leen. Traître nga, t'es un traître. Li nga def yëfu traître la. Man ñi saaga ndey merewu ma leen de, parce que nag nañ waxante dëgg. Silaan gaaw naa jooy trop, waaye boo ko laalu du jooy. Silaan gaaw naa jooy trop, waaye boo ko laalu du jooy. Ñiy saaga da ngeen leen war a laaj lan moo tax ñuy saaga, parce que ne mënoo ànd ak ñi jël sa temps jox ko, jël sa ñàkk jox ko, mu xëy tey war la ginnaaw. Léegi ñu ni daal waa da nga war a toog muñ croiser les bras. Barke Sëñ Tuubaa man ñi saaga merew ma leen de, parce que nag ku am lu leen naqari wane ko. Da ngeen war a fexe ñiy def ñi defaate nit ñi lu leen naqari, ñoom ñoo war a arrêté def nit ñi lu leen naqari. Parce que mënoo ànd nit fal ko ba noppi def li ngay def ci moom yëpp, mu xëy tey war la, léegi ñun la yow bu ko saaga ndey pour lan? Te moom muy magum jëmm majeur et vacciné, xëy di def li muy def ba noppi, léegi ñun la kooku waroo ko wax dara pour lan? Am na yoo xam yëfi réewande la, tekki woo leen dara. Ay politiciens yoo xam amuñu benn njëriñ réew mi, ay mag yoo xam ne war a dem toog, li leen des ci dund bareetul, seen adduna seen ñaari tànk yëpp a nga bàmmeel. Du ma ni benn tànk baa nga àdduna, benn tànk ba seen ñaari tànk yëpp a ngi bàmmeel, dee moo leen desee. Dem leen jaamu ji Yàlla te ci ndaw ñi ñu continuer doxal. Mënoo leen dund ci li mënoo leen dund, maanaam dundandoog ñi leen magoon, dundandoog ñi leen tollee génération, bëgg a dundandoog seen moroomi doom yi, mënul nekk. Ñun duñ leen ci bàyyi de. Seen àdduna jeex na, dem leen ngeen jaamu ji Yàlla te xool leen dese ci àddina, ngeen dem dugg, ngeen dem jaamu ji Yàlla. Ku mel ni yow Mimi Touré, mag mu torox nga, demal nga jaamu ji Yàlla. Politique du métier, du àddina. Seen moroomi doom yoo xamante ni si ànd 12 ans, ànd 15 ans, yow nga ñëw fas yéene leen tàqale. Mag mu bon nga, ku jàpp gor na la ba, mag mu bon nga, iblis nga, maa ko wax. Barke Sëñ Tuubaa, ay iblis ngeen, ay nit ñu bon ngeen, tekki woo leen dara.
Du ngeen ñëw dund gone yi nga xam ne seen gone yi fi ñu amee am commencé am yaakaar ci benn ba pare. Li gën a garaaw, gone yëpp am yaakaar ci Ousmane Sonko, commencé am yaakaar, ngeen taxaw di démystifier boppu xale yi, naan leen noo li leen naqari kii moo leen ko teg. Te yéen kii di soog a ñëw, yéen ngeen toog fi 30 ans, ñii toog fi ay 12 ans, ñii toog fi 40 ans, defaru leen dund nit ñi. Ba tey ngeen war a gëm ku fi ñëw 2 ans moo war a defar dund nit ñi. Pour lan loolu? Lu tax loolu? Loolu dafa yenu maanaa. Ba tax na lu mu leen jaral benn, barke Sëñ Tuubaa dina ko jaral fukk, parce que baaxu leen. Ñun Afrique rek ñoo dese lii. Barke Sëñ Tuubaa, ñun Afrique ñoo dese lii. Yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye, warkat nga, jaam nga. Ñu baal ma ci kàddu gi nag, ay jaam ak yooyu moom du ay saaga ak yooyu, nañ bàyyi. Xam nga ñeef des fois ñenn ñi foofu, des fois ñu tum ñu ñëw naan la non, ay offense à chef de l'État, da ngaa saaga ak yooyu. Du saaga, ay jaam ak traître du saaga. Ku ko def ñu wax la ko. Parce que ñun ba ñuy yàq suñu temps di ko def ci yëf yi, di wëri xaalis di ko def ci yëf yi, yéen joxu leen ñu ko. Kon ñun buñ sa naam saagawuñu, dañuy wax li ñu naqari. Parce que dafa démb ku ne ku amul lu la naqari rek, maanaam ñëpp am lu leen naqari démb. Barke Sëñ Touba, ñëpp am lu leen naqari parce que façon bi ñu ko defee moo tax. Ba pare yow président boo xam woo ñëpp ñu ñëw taxaw, nga naan man 93 laa jong, lu suñu yoon? Wala yow kese jong, ñun lu suñu yoon? Lu suñu yoon su sax njongu? Ban njariñ lañu amal? Ba pare waaye di weesul taxaw naan 80, ban njariñ lañu amal? Wala yow rek a jong, ñëpp a jong, mais amul njariñ nga xam di ko wax. Da ngay boo mën li ma lay wax rek, mënoo bawu réew mi, mënoo ci dara, amoo xam-xam. Bassirou Diomaye Diakhar, amoo xam-xam. Niveau bi réew mi, niveau bi da ngaa dépassé. Billaahi, bu dul woon ak Sonko nga ànd ak réew mi sànku. Réew mi bu dul woon ak Sonko nga ànd ak réew mi dugg ci pax. Amoo xam-xam, amoo niveau. Moo tax yow nga ñu wooñ ba ñu ñëw nga amoo loo ñu doyee dinaan dem ba 93 laa jong, 1993 dem waxoo fa dara, dara nga waxul ci kii bi. Benn moo laa fa retenir mooy 1993 laa jong, parce que amoo xam-xam. Billaay wallaay, réew mi li fi ñu doon nii, li fa nekk su néew di fa dox ci xam-xam ak niveau, bu dul woon ak Sonko réew mi sànku na. Sonko nag moo yey, parce que ku xam oto bu amul frein moom, barke Sëñ Touba, da ngay teel a xool jël sa ay matuwaay ci moom, sinon day daw bu mbëkk bagage yi jàmbur. Diomaye nag loolu lay def, parce que xamoo foo jëm. Fii nga génn ti naan ñu ay wifi gratuit. Yow réew moo xamante ni si ñu ngi nekk quatrième sous-sol, lijjanti koo guñ, nga ñëw taxaw naan ñu wifi gratuit. Yow yaa tal connecté wu, ñun tal ñu connecté wu. Ñun kay réew mi ñu ñëw ba wax fi Bassirou jaay askan bi, Bassirou ne leen Bassirou ku baax la, wëlbatiku nga bon ba noppi ñu war a lijjantiwaat lan waxoon nit ñi. Ñun problème boobu la ñu am, waaye yow moom amu problème. Yow xam nga yow moom yaa yey naan ñu wifi gratuit, yaa yey naan ñu sama jongu. Barke Sëñ Touba, yow moom yaa yey di wax loolu parce que yow dara méttiwu la, amoo xam-xam, amoo niveau. Yëf yi daa sotti rek ñun la jëlal. Amoo benn xam-xam, mënoo, boo mënu da ngay bàyyi. Réew mi bëgguñu la. Barke Sëñ Touba, réew mi bëgguñu la. Amoo charisme, mënoo wax. Det kase bii nii, bu dul woon ak Sonko det bi du leer ci bopp nit ñi. Yow ku mënta lijjanti soxlay bopp, mënoo lijjanti soxlay nit ñi. Yow say soxlay bopp dalaa tëj, mënoo ko lijjanti, ndax yow bëgg nga nit ñi bëgg la, te nit ñi mënuñu laa bëgg. Kon loolu rek lay doy na soxla. Barke Sëñ Touba, bëgg nit ñi bëgg la te bëgguñu la, loolu rek doy na soxla. Yow loolu mënoo koo lijjanti, pare goo nga ne yow da ngay wax lu ñu mën a leer ci bopp nit ñi, mënoo ko. Yow det kase bi bu dul woon ak Sonko du leer ci bopp nit ñi. Sonko moo leeral det kase, wax ci li mu ci wax ba ñëpp xam ne det kase ndekete am na. Waaye buñ la bàyyi woon ak det kase bi, yow bu soobee Yàlla yaag moom la ñuy yéenay ànd kase, yaag det bi yéenay ànd kase. Waaye yow moom doo leeral det kase bi yow, parce que mënoo ko. Ñun nag li may wax rek, gis nga Sonko dafa jot na nga ba joxoñ bi tey joxoñ sa bopp. Bii mooy ñaari yoon def nga ko Barthélémy Dias mu génn war la, nga def ko kii nga xamante ni 15 ans ngeen nekk ko, nga jàpp ni yaa ko yar, sa booy la, xam nga ko, xam ndakate moo gën a garaaw Barthélémy Dias, warkat la. Mu defati la ni mu def ñaari nit, tante nga ñaari nit. Joxañ bi ngay bàyyi tey joxoñ sa bopp, boo mënta joxoñ sa bopp ñu croiser les bras, ñëpp ñu bàyyi seetaan. Looluy dëgg, parce que ñun dañoo sonn. Xam nga, gis nga mënoo dem sax ñu ñëpp ñu croiser les bras, xam ni mënatuñu dem sax, moo tane fuuf ngay joxoñ ay nit ñu xëy di la wor, sa xol bi di naqari. Loolu dafa metti. Bàyyi joxoñ ñi tey joxoñ sa bopp. Ñun dootu ñu sànnil kenn carte ku dul yow. Barke Sëñ Tuubaa, parce que li ci gën a naqari, Barthélémy Dias, xoolal fi nga jaar ak moom, génn def ko ni nga ko def, maire Dakar fu ne nga ànd fa ak moom campagne. Barthélémy Dias xëy tey def la ni mu la def. Yàlla nag ñëwaat ko dogalam, jël maire bi jox ko Abbas Fall. Yàlla na ko Yàlla taxaw. Abbas Fall nit ku baax a ngi noonu, ku oyof a ngi noonu. Abbas Fall nit ku oyof. Man nag sama làmmiñ bii maa moom sama bopp, kenn jox kenn, lekkuma ci dërëmu kenn. Ku def lu baax ma wax la ko. Abbas Fall nit ku baax la, dañuy déggante. Barke Sëñ Tuubaa, nit ku baax la, te heure boo ko bindee message mu tontu la.
Nit ku baax nga noonu Abbas Fall, oyof, mën a fédéré, yàlla na ko Yàlla taxaw ba pare mën liggéeyam. Abbas Fall di doxal Ndakaaru ba pare daan na Ndakaaru, Ndakaaru pour ñëpp la, du pour kenn nit. Kon Abbas Fall, yàlla na ko Yàlla taxaw. Mais xoolal, mu jógee ci Barthélémy Dias, mu ñëw ci loxoy Abbas Fall, Yàlla ko dogalam jëlal mairie bi teg ko ci loxoy Abbas Fall. Nga jóge ci Abbas Fall, mu ñëw ci nu mu tudd, ci Diomaye Faye. Mais ñi nga jox ñëpp war nañ la, ñi nga jox ñëpp la war. Kon nag à la fin da ngay fexe joxoñ sa bopp te bàyyi nit ñi nga joxoñ, parce que ñi nga joxoñ c'est des workat. Adduna moo toll foofu. Réew mi nag, askan bi dañu laa bëgg, dañoo sonn ci yow. Fexeel di joxoñ sa bopp te bàyyi ñi nga joxoñ. Maa ngi ndogu ji, dama ni woon naa fi jaar rek daal di barkeeloo loolu, parce que Oumou Diallo sax moo taxoon ma gën a bëgg a ñëw sax leeral yi, parce que man démb ba léegi, billaahi, damaa mer, wóor na Sëñ Tuubaa damaa mer, parce que man lu ma gën a naqari nii amul, parce que damaa xam fi ñu jaar ak moom. Ah, Almutada, ah waaw, siyaar naa la, GP bu mag bi, borom Italie. Moom mi nag Almutada mi ay jeesneer la ma woon yoo xamante ni si ne ma tànn ci bu ci ne lépp ci barke Ousmane Sonko mu sell mi. Almutada mi ay jeesneer yu bari la ma envoyé, na ma tànn ci bu la neex. Barke Sëñ Touba, yàlla na ko Yàlla teral. Mooy GP Italie bi Almutada mi. Anta, dama bëgg gars yi ñi nekk Italie nan koy jox yëf yi mu koy indaale, waaye mate na ko. Maanaam Sonko la kenn xamul lu mu doon. Barke Sëñ Touba, jël jeesneer yu bari, couleur yu bari, mu sànni ma ko, ne ma tànnal couleur bu la neex ñu indaaleel la ko. Xam nga ne loolu Sonko rek moo ko man. Barke Sëñ Touba, te ñun man sama kalaas duñ dara, ñun tekkiwuñu dara, waaye ngeen ñi teral ndax jëmmi Ousmane Sonko mu sell mi. Yàlla seen jàmm yàgg, barke Sëñ Touba. Waaye nag nanu jàpp rek, waaw len nanu jàpp rek, ne ko jàkk te nikk bu dëgër. Waaw, bu ne tàcc ñu ne tekk, bu ne yàng nanu yollu. Barke Sëñ Touba, nit moom xol lu mu metti metti metti, nan jàpp ci Sonko, mooy ci Sonko, parce que moom rek a baax, ku dul moom baaxoo. Man yàgg naa leen ko wax, politicien Sénégal kenn baaxoo, ay workat lañu, ay traître lañu, ay workat lañu, ay traître lañu. Ñooñu amuñu vergogne. Ñooñu ñoom politicien Sénégal dañoo dem ba def ci bopp seen, maanaam dañuy jéem a def suñu bopp ne non, amul problème, nit ñi mën ngeen ànd heure bu la neex mën ngaa wor. Ñoom loolu du problème ci ñoom. Politicien Sénégal yi ñoom, xoolal, loolu du problème ci ñoom. Yaa ngi dégg, politicien Sénégal yi loolu du problème ci ñoom. Xëyu ànd ak nit ba mu neex la nga wor ko, ñoom loolu du dara ci ñoom. Kon nag ñun nanu jàpp ci Ousmane Sonko, mooy ci Sonko. Waaw, barke Sëñ Touba, élection yi di ñëw, Ndeye Gueye maa ngi lay siyaar, ah borom rasta Rastafari, maa ngi lay siyaar Ndeye Gueye, waaw, partenaire bu mag. Barke Sëñ Touba, nanu jàpp ci Sonko, mooy ci Sonko, ku dul moom baaxoo. Réew mi billaahi fi mu ko jëlee fi mu ko jëmee ko gën. Te nag Yàlla na ma defar rek, ndax fii mu ne nii, fi mu fekkoon réew mi, bu fekkoon ci loxoy Sonko la ko jox nii, kon yëf yi mën naa demee neneen. Waaye yow Yàllaa def li mu def, jël ko jox ko Bassirou, su ko defee mu nettoyé ba noppi, problème yi jàll yëpp daal di jàll. Su ko defee nag suñu waa ji su ñëwee toog, yëf yi day nooy nepp. Kon Yàlla moo ko bëgg, moo ko doxale nii mu ko doxale. Mais ñun nañu jàpp ci moom. Gars yi kenn mënu leen a nax. Ay ñoom ndéygé yi, ay almutadaan yi, ay fatus yi, ñii ay borom yi xel lanu. Gars yi dofunu de. Askan bi ku leen jàppee dof yaay dof. Waaw, askan bi ku leen jàppee dof yaay dof. Xam leen lu ñu bëgg, xam nañ fi ñuy teg seen tànk, te xam nañ ki ñu joxoñ kan la. Parce que Maabo siyaar naa la, parce que boobu ba léegi ay ati at ñu nekk fi 1960 ba dëgg di ngeen nekk fi, defaroo leen suñu dund dara. Ousmane Sonko ñëw fi bërki démb tàmbalee wax lu jariñ réew mi. Yaa ngi dégg, même pas 10 ans mu def razzia. Yaa ngi dégg, maire yi mu fal, député mu fal, président mu fal. Maanaam éthique am ak déontologie am ak ni mu mel, ak ni mu mel, nangoo wax dëgg moo tax réew mi bëgg ko nit ñu ko bëggee. Tey ma bëgg la du ay pexe. Barke Sëñ Tuubaa, bëgg ma du ay pexe. Naturel la, wax dëgg tey al tax gars yi bëgg la. Xëy na suñu classe gi, man sama classe gi mën na noo bon, waaye Sonko moom ku baax la. Barke Sëñ Tuubaa, te ku ko déglu xam ko baax la. Li ma gën a neex nag, nit ñi buñ koy xas dañ naan lu mënti am Sonko moom du ko du sàcc. Waaye ñun nag lan la ñuy war ko dul ko sàcc? Ñun réew mi soxlawuñu fi wul wàll yu mu jiite ko, soxlawuñu xut bu mu jiite ko, soxlawuñu maanaam soxlawuñu sëriñ mu jiite ko. Li ñu soxla mooy ku jub te intègre te mën a jariñ réew mi. Parce que boobu ba léegi ñi ngeen di fal jàpp ngeen ay borom xam-xam lañ, te ñooy sàcc alal réew mi, séddoo ko seen njaboot dem seen yoon. Ñi ngeen doon fal jàpp ngeen ay borom xam-xam lañ, ñooy séddoo réew mi, sàcc alal ji, séddoo ko seen njaboot dem seen yoon. Kon nag ñun li ñu soxla mooy ku jub, koo xamante ni si li bokk, li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Ñun loolu lañu soxla. Kon ñun nañu fexe jàpp ci Ousmane Sonko, bu leen déglu kenn. Soi-disant politiciens, bu leen leen déglu, seen adduna jeex na ba noppi. Ñu ci bari laa torox nanu. Ñoom ngay fekk ci buntu mairie ñu bind, ñoom ngay fekk ci buntu police ñu bind ay convocation ak extrait. Extrait képp lañ mën li jënd, te politiciens yëpp ci mairie yi nga leen fekk ñuy dankali ko, mooy pas ancien modèle yi. Mairie boo dem fekk leen fa ñooy lijjanti extrait yi. Boo demee ci buntu police ñoom nga fi fekk ñu bind convocation yi. Amuñu benn métier, amuñu benn métier. Seen àdduna dafa torox, dañoo torox, seen àdduna dafa yàqu. Léegi nag yéen ndaw ñi la ñu war a gëmloo ni yéen ñoom ñoo yor, ñoo leen war a mën a defaral seen àdduna. Bañ leen ñoom, bu fekkoon mën nañoo defar àdduna, defar seen bos.
Bu mu fekkoon mën nañu defar seen àdduna yéen, bu fekkoon mën nañoo defar seen àdduna yéen, ñoom ñu defar seen bos ak seen bosu njaboot. Ñu ci bari seen bosu njaboot tëw gi mu tëw a tax ñu war a mën a dugg ci politique bu mën a lijjanti seen njaboot. Lu leer laa leen wax. Da nga ciy gis grand boo xam ci bopp kañ lay nekk, amul xëy amul gonto, fe nag wër di duul rek ay métier nekk ba politique xew mu ne ci lëkk, gis coalition bi ñor mu tàbbi ci ne leen yor naa mouvement, dugg ci coalition bi ñu commencé ko financer mu lijjanti boppam. Géemu politique Sénégal noonu lay doxee. Mel Sonko moo ci indi, moo ci ñëw indi parti cotisation, nga xam ne parti bi day transparent ngay cotiser, mais ñi ci des ñëpp amuñu xëy amuñu gontu, ba jàng jotee ñooy tokk ci bopp koñ yi du ñu jàng. Yaa ngi dégg grand yoo xam ne wër di fen doxaan mooy seen métier. Yaa ngi dégg ba nit ñi xëy di métier jàng métier amuñu métier, ba nit ñi xëy di gàddu seen sac di dugg ci université di jàng di am ay doctorat di am ay licence, ñoom defuñu ko. Ataaya lañ nekkee woon ci koñ bi, bu ñu añee kër gi suba suba ñu génnaat añ ci kër gi suba, fen ak duul dajale lañ nekkee ci Sénégal, amuñu métier, ñooy toog ci bopp koñ yi. Léegi nag ñoom ñooy dem ba seen àdduna cartouché, ñu xam ne politique moom yoral làmmiñ bu réew mën a wax lijjantiku, ñu dugg dajale ay cinq personnes ne dañoo yor mouvement, dugg ci politique bi commencé encaisser, ñëw seen kër yéen di leen laaj seen carte ngeen leen koy jox. Bañ leen, bañ leen laa leen wax, dama leen wax lu leer, bañ leen de, àdduna weesu na foofu. Doo fekk koo xam ne di yaa ko ëpp xam-xam, yaa ko ëpp métier, yaa ngi liggéey moom liggéeyut, boo xëyee yaa ngi dem liggéey, kooku daal day nekk ba nelaw ba taatam tàng, élection jot, yaa ngi dégg mu ñëw dugg sa kër naan la votel la diw parce que kooku mën na defar réew mi. Yow kooku kuy ku baax ci réew mi dala ko mën a wax. Yow kay kenn gënu laa xam lu baax ci réew mi, ndax yow xam nga ne liggéey moo baax ci réew mi, yaa ngi xëy di liggéey, moom liggéeyul. Ku liggéeyul mënu laa wax lu baax ci réew mi. Ba leen seen carte yi ngeen di jox grand frère yi nekk ci bopp koñ, nga xam ne fenn ak doxaan rek lañ nekkee ci dëkk bi, amuñu benn métier, nga jël seen carte yi di leen ko jox, ñuy bokk ci ay coalition, ñëw di leen laaj seen carte ngeen leen di parrainer. Bu leen ko def, bu leen ko def. Réew mi ku dul Sonko baaxu fa. Man maa yàgg naa ko wax te tey laa ko gën a wax, ku dul Sonko baaxoo fa. Ñoom ñëpp ay défaillant lañu, ay sàcc lañu. Waaw, ay sàcc lañu. Politique Sénégal ngay gis koo xam tekkiwul woon dara, tey mu mën a nekk milliardaire. Politique Sénégal képp la am. Farba Ngom mi ngi nii 2012 diggante su lay topp Eumeu Sène moo toog ci cumbukaay yi su Eumeu Sène ba tey jii milliardaire la, ñu ngi koy tëj ak tijji ci kaso bi, ndax lan? Ay milliards la yor. Te 2012 moo nekkoon ci su combat su lay topp Eumeu Sène, moo toogoon cumbukaay yi Eumeu Sène. Kon nag yéen bu ñu leen war a gëmloo ni ay Farba Ngom tey ji ñoo mën a defar seen dund, ngeen fexe jox leen seen carte ba ñu xëy nekk ay milliardaire seen kaw, ngeen toog fi ngeen toog ak ñàkk fayda la. Man nekkatuma foofu, nekkatuma foofu de. Man Sonko laa gëm, moom laa topp, ku dul moom baaxoo. Wasalaam, maa ngi ndogu ji nag, damaa sonn, dama ne woon naa fi jaar rek barkeelu. Sant nañ ñëpp, gërëm na ñëpp, barke Sëñ Tuubaa, di leen ñaanal saa borom defal leen jàmm. Di leen xamal nag Oumou Diallo mii li mu lancé si dugg leen ci lien bi, daa ko dugal après, dañ def vidéo spéciale boo xam dañ ko dugal incha Allahu rabbi. Man ñaari foron laa.